Saay nelaw payug ka féete lépp kaw. Ab kël bu guddi du nelaw, day wattu tooli màngo ya. Ma jóg te jënde saay nelaw payug ka féete lépp kaw. Ab kël bu guddi du nelaw, day wattu tooli màngo ya. Maay kël bu Bàmba di boroom, kël bu ba tey de mooy boroom tool bi, te kël bu ay solo mooy bëw di xiiru golo ya. Sëriñ bi yaa di sun boroom, mboolem fu ñaar tege juróom ci asamaaw yeeg seeni ruum, boole nga mboolem sirru ya. Sabxiina ardi wa sama yaa moom wa ma baynahuma, yaa laq sirrul xasuma, gëjj nga mbootum laahiya. Cëy Bamba yaa ko yéeme cëy, yaa laq mbóot ya gën a rëy, bañ bindagul dara ba tey ak ba nu bindee xibla ya. Jiitu nga booba nga amoon, sàkk nga booba nga xamoon, axfaal ya sirral masoon, yaa yónni woon yónnent ya. Yow dañ nga kapp yaa ko mat, kamaal ga yow rekk la jot, ña àgg yaa duy seeni pot, yaay xontu góor Yàlla ya. Bokkoo ci doomi aadama, sag nekk jiitu aadama, waa ahlu lardi wa sama kenn jëkkiwul sa pegg ya. Yow Bamba doo ko kenn xam, lu xel di dàkk du la jam, lu xol di yëg ba di la ñam, nga saf ko Yàlla ak melo ya. Yow yaa di aji màgg ji, yow yaa di aji bind ji, yow yaa di aji faddu ji, dambe nga mboolem kumpa ya. Yow yaa di aji tedd ji, yow yaa di aji sell ji, yow yaa di aji jëkk ji, yaa mujj amee atte ya. Huwal awwalul axiru wa baatinun wa saahiru, Ahmadu nuuru taahiru, yaay jéggi waayu day la ya. Huwal xafuurul xaafiru, huwal qahaarul qaadiru, huwal xabibu taahiru, yaa ne ca ginnaaw rido ya. Yow mii la gaañe dëkke wër, way soobu yépp a ngi la mar, am laa ko yépp a ngi la dar, cey koo muril sa kumpa ya. Sa jëmm laq nga nu ko, sa sirru nëbbu nga nu ko, sa bind wëttu wunu ko, saf nga nu ak ilaahiya. Say bind day eggale góor, say bind day feccali góor, sa bind day dolli bu góor bu wóor, dolli na góori Yàlla ya. Xasiida dooleem kawe na, xasiida sirroom faddu na, fiiru xasiida jàpp na Yàlla ak meloom yu kawe ya. Xibaada yépp a dajaloo, mbooleem ngëneel ya sësaloo, xadiis yu wér yanu solo, màng na mboolem yàpp ya. Lépp a ngi ci biir xasiida yi, ñépp a ngi ci biir xasiida yi, fépp a ngi ci biir xasiida yi, boole na mboolem kënsu ya. Kitaabu yépp a dajaloo, tabbisi nañ ba gëndeloo ak taggi seydil jëmmiloo, xasiida xuuf na sirru ya. Nuurul ilaahi la jagoo, sirrul ilaahi la tegoo, bu kursi yu ak xaras yëngoo, danoo yëkkati xattu ya. Arasu day bég ci mbindam, kursi yu day bég ci bindam, te mala ullah laa ko xam, xam nanu jàppe téere ya. Ahmadu yaa di sang bi, Ahmadu yaa di sàmm bi, ndax doo ko bind dënd bi, ndax doo ko boole lakk ya. Yaag Yàlla xam naa yéene ne, mbaate nga nekk fa mu ne, mbaate mu nekk fi nga ne, seen nekk waaye sirru ya. Kawnu bi Ahmadoo ko moom, duniyaa wa uxraan ci loxoom, ku gantu seenu naag fandeem, ku ak ci teewe bernde ya. Naa wàcc ndax sa tolluwaay xajul ci noppi jenn waay, te yow de way sa tolluwaay mooy riiti xoli gaynde ya. Buur Yàlla day bége sa mbir, yoneen ba day bége sa mbir, jundun ilaahi ngi la dar ak awlu ya ook jinne ya. Waa ahlu baytil issati ak ahlu baytil kaabati bi isni rabbul quwwati, nga boole yoolu jàmm ya. Maam daam dangaa jël mbindéef, njëkk nga mboolem luy mbindéef, liñ sàkk lépp a ngi ca suuf, yaay mujj firi létt ya. Yaa sàkk, yaa laq sirrul maliki, bokkoo ca ahlul malaki, doo jinne doo nit, ana kii kum doon ko xem bi njorto ya. Man njortu naa ne mooy boroom, te Yàlla mii di suñ boroom nëbbu na ñëpp ay soloom, xamuñ lu weesu melo ya. Loxo ya ak tànk ya ak bopp ba ak nopp ya ak bëtam ya ak jëmmam ja nag, ñëpp a nga réere firi ya. Kenn mun la xam na Yàlla mel, kenn mun la daj Yàlla ci xel, la ne ci moom ci ay namel ump na mbooleem fóore ya. Kon Yàlla mën naa doon ku ne, matam nga ak ki na fu ne, te moo di xayrul mi ne ni moo yor ngëneel yu nëbbu ya. Nun jàppe nan ko Ahmadu, nun soppe nan ko Ahmadu, te féetewoo nan Ahmadu, mooy sàmm nun nooy gàtt ya. Ab sàmm day féete gannaaw gàtt ya ngir nu bañ a saaw, daam la nu gis ca suñ ginnaaw, mooy saytu mboolem gétt ya. Nosu mbindéef yi mooy boroom, payug mbindéef yi ngi ci moom, xaj Màkka woor julli juróom, daam Yàlla xuuf na sirru ya. Yaa ahla naasu wuy si leen, yaa ahla duniyaa naan si leen, borom ngëneel ya woo na leen, kay wattu mboolem xarnu ya. Mooy wattu mboolem xarnu yi, mooy sàmm mboolem gàtt yi, gàtt bu gaawul bukki yi ak boy yi reere yàpp ya. Kooka du kenn, kenn du moom.
Kooko du ñenn, ñenn du moom, kooko du lenn, lenn du moom, moo jekki sàkk xal ya. Kooko du démb yit du tey, jiitu na démb jiitu tey, moo sàkk démb sàkk tey, sàkk lu am ci dënd ya. Lam doon xajul ci nopp yi, lam doon ñëwul ci lakk yi, lam doon ump xutbu yi ak nu jabaawu xawsu ya. Ëpp na mboolem lan biyaa, gétti na mboolem lasfiyaa, moo sedd mboolem latqiyaa, moo mandi loo way mandi ya. Tabam ga àgg na fu ne, matam ga lagg na fu ne, bëtam ba dakk na fu ne, mag la mu nekk ak gone ya. Kookaa di saydul awwali, kookaa di sirrul kummali, Ahmadu nuuru jëmmili, sag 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 leere gindi xawsu ya. Yaa sedd mboolem awliya wa taabiina ak latxiya, jéggi nga mboolem lanbiya, yaay wéeruwaayu xutbu ya. Diggante mulkeeg malakoot ba jàll wuy ba jabaroot, sa leer gi sar na fa di niit, ku àgg jox la loxo ya. Way àgg yépp a wuyu si, way màgg yépp a ñibbi si, way digg yépp a tabbi si, ku gàntu seenul bunt ya. Ku gis ba jàll gis mu gis la Siidi Ibra Faal di gis, waa ahlu kës fu ñépp a nos seen ruya jox ko loxo atte ya. Ah, ku gis ba jàll gis mu gis la Siidi Ibra Faal di gis, waa ahlu kës fu ñépp a nos seen ruya jox ko atte ya. Ahmadu yaa di bajjo bi, Ahmadu yaa di sard bi, wallaahi yaa di bunt bi, yaa jàlluloo way jàll ya. Yow yaa di baabu rahmati, yow yaa di baabu nixmati, Allahu rabbul xissati, yaa tax mu sàkk dënd ya. Yaa dénk suuf sekkere ya, yaa dénk géej sekkere ya, te asumaaw yeeg bunt ya, sa cant sax na ëtt ya. Daam Yàlla nëbbu nga nu daaw, nëbbu nu ren ak suñ gannaaw, ñëwey bu yàgg ñii fi teew, kenn féregul sa ijji ya. Sëñ Tuubaa bu doon ku ñuy jàng kenn fere ko ijji. Yaa tax ba suuf si mën a muñ, yaa tax mu dal ba duutu bañ, géej yëpp yaa fa def njariñ, sàmmal nga sàmm jàmmal nga mboolem xarnu ya. Nafaxani wa biye yan faxul waraa nga ni fi wan, jariñ nga ñëpp, yaa fi gën sab sab aña dàq ragg ya. Ña mucc yaa leen musaloon, way bew ya yaa leen alagoon, islaam ji dañ koo jëngaloon ba mujj daane keno ya. Nga yeesalaat ko ba mu yees, nokkos kenoom ya ba mu fees, ñay jax-jaxee nga amu tiis, iblis nga dóor ko kono ya. Way bew ya ñëpp alaku, iblis sagam ba saggiku, lu mu fi nasoon nocc nga ko, islaam ji daj na xibla ya. Cey kooka moo di génn góor, cey kooka moo di ngën ji muur, Ahmadu rekk a neex te wóor, moo mat a jébbal dund ya. Am naa billaahi jekki naa bàyyaxtuhoo yaa sayxanaa, duniyaa wa uxraa jàpp naa daam bu nu teewee att ya. Ku ne ci yow du nu ko seet, duniyaa wa uxraa du fa tiit, du rët du jàq, du na siit te xuuru xiinooy soxna ya. Wildaan ya ñoom la nu taqool, muridullaahi la nu xool, ku sopp xaadimu rasul wildaan ya jox la bernde ya. Seen taar bu rëy ba ne ca ñoom, seen xet ga ak leer ga ca ñoom, gàccal na sikki wan mu juum ñuy jóoru xattuy Bamba ya. Borom wa kaanaa mata xam, borom sindéedée mata am, borom midaadee mata gëm, daam xasidaa di tànk ya. Kookaay boroomu ik fi nii, kuffal balaa wa najji nii min kulli sarri samani wa kulla durrin pakk ya. Jaawartu laak jaalibatu bi sirri nuuroog toxfatu, yàggal fi Seyxi Xamsatu moom miy safoo saxattu ya. Bi xaqi Ahmadul Lamin nang nu defal fatxul mubiin, fegal nu xasaabul muhiin, musal ko yaakaar sang ya. Yaa say xanaa yaa Ahmadu bi sirri sirri samadu, bi nuuri nuuril ahadu, xamal nu mboolem kumpa ya. Bi sirri sirril kummali xadaiqul fadaili, bi xaqi nuuril munzili min lawxi mahfuus tataya. Defal nu jàmmi àdduna, taaxal nu taaxi aljana, te may nu mbóot moom faddu na te gën a dàq golo ya. Ibliisu farra saakiya ila siwaaya baakiya, musaara xatti naaka ya kulla xaruurin jéego ya. Bi xaqi bisril Mustafa mafatixul bisi sifa, bi sirri kaafi yaa kafa, buñ jéggi fiiri kapp ya. Borom mu waxi boonu doy jës boog mu xaddamaata rëy, tax mi sa gën a gaaw ci fay bakkaar bu jaaxal xutbu ya. Sëriñ bi yow sa mat yi kawe na mboolem bind yii, ahlug fasaaxa ak fóore yii seenuñ sa pëndi tagg ya. Ka xab bu sëyri ak xasaan seenuñ mafatixul jinaan, say tagg rekk wala ngaan ca xol yi góor yi Yàlla ya. Malaaka yaa ngi koy durus, yonent yaa ngi koy durus, wallu yaa ngi koy durus ak yenn kuyi jinne ya. Defal nu tawbatu nasuux bi sirri tawbatu nasuux, yaa sayqi iftax yaa fatax, jéggal nu rëcc rëcc ya. Bi xaqi tey suurul asir, Yàlla na nu añ ci yow ba suur, te bañ a bew te bañ a réer, te nu xàmmee cafka ya. Bi xaqi fatxul mukarram bi sirri matxul muasam, fuñ dakka Yàlla nan ko jam te nga muril nu riido ya. Yow rek a nekk su yow rek a sedd sunu xol, yow rek a neex ci sunu xel, seral nga xol, dalal nga xel. Ñaggantu dégg ngeen yuuxu ya, yuuxu du wooy, yuuxoo di neen, ku fooyu daam sa lépp neen, ku ko fi bàyyi jëm fa neen, loo yuutu doo jot sirru ya. Borom min nu, borom min nanu ñoo ngi nii, Borom faw sey ni yaa ngi nii, yoneen ba ak Yàllaa nga nee, yaay kerkeraanu xàll ya. Yaa say xanaa sayxul xadim, yaa minnanul baaxil xadim, allahu rabbuna al xakim jox na la yooli xare ya. Bi xaqi tur wa, bi xaqi tur ya nang nu may asmaa u ahlu badri cëy, màng na màng na yoolu kun fa rey ak ñañ royul ci xare ya. Bi xaqi tur ya nang nu may asmaa u ahlu badri cëy, màng na yoolu kun fa rey ak kun royul ci xare ya. Defal nu ngëm ci seeni tur ak seeni soxna ak ñanu jur ak seeni fett ak yenu cor ak fas ya ak seen jéego ya. Maam daam borom yaasal wujud, salli ala Sayyidil wujud, fegal nu azabun sadid te bu nu teewee gàcce ya. Amin bi xaqi sidratu almuntaha xadaratu bi nuuri baabi rahmatu rasulullahi ak jagle ya. Muxaddamatul xidma ka doy sëkk ci kuy sàkk lu rëy, boole na mboolem xeeti may di buddi gétti naari ya. Bi xaqi matlabu shifa yaa sayqi jaani shifa bi xaq bi sirri hamdi Mustafa, na nga yërëm way dawul ya. Bi sirri lixlaasul karim Ahmadu yaa sayqul hakim, nang nu defal xalbum salim bañ tol ne gaa yu njëkk ya. Barkeb xasaidul kiram, xasaidu sayqul xadim, yañ na bu yëpp ak yii nu tiim ak yi xajul ci xibla ya. Defal nu xaajo ju faju, bil nu lépp lu tëju, mbooleem tawat yi na faju, yaay saafara way lottu ya. Bi xaqi sirrul qalami bi nuuri maa ul azami maa u midaadil karami wa xirata chi madxu ya. Yaa say xanaa yaa sayidi faydul muna fatxu yadi bi jaayi saydil ahadi bi xaqi tuubaak ëtt ya. Bi xaqi mbooleem ña nga jur ak xaqi mbooleem ña nga yar ak xaqi bokk yëla wër ak xaqi mbooleem soxna ya. Nanga nu may nuuril xulaa, jubal nu yaa sayqul xulaa, fegal nu lépp luy balaa te dolli gëm sa donga ya. Te may nu ngën ci sutura te dolli ñëpp saafara àddina ak alaxira buñ yewi ko sa gétt ya. Bi xaqi masjidul xulaa salli ala maahil xulaa bi sirri asmaahil xulaa tur yu rafet yu tedd ya. Jéggal nu lépp lu nu moy, tawal nu naatal lu nu bay, ñaagal nu jox nu lu nu doy, yaa regg loo way regg ya. Ahmadu Yàlla nañ la am sa cafka, Yàlla nañ ko ñam, Yàlla nag nu xee nu faf la sam di biiw sa leeru xëy bu ya. Buur Yàlla yow rekk ko xam, buur Yàlla raw yow rekk ko am, yaay lëm mu Yàlla ëmb lem, yaa di siraaju lawliya. Ko Yàlla xayma ay mbiram fekk mu def la ci xolam, faw mu dolli ko ngërëm di ko xamal yu ruqe ya. Yaa say xanaa acib duxaa fatxul muna lii jamaha bi sirri jaamiu maha fil xayyi ak ca xabru ya. Bi sirri Cheikh Abdul Karim ma jabra ilu jël meloom buy ñëw ca xaadimul xadim di indi kaddu Yàlla ya. Ak xaqi seydul xumari defal nu tuulal xumari, ñoddil nu lépp lu sori te boole xa ca matxu ya. Jërë ngeen jëf. Kon nag mel ne